Génn ci sa bi ñuy delluwaat ca kër ya mbaa ñuy delluwaat ca béréb ya ñu jógee, seenum xel dal na. Kon nag ñu ngi santaat Yàlla, di gërëm, di ñaanit ñu yàgg koo teewe, di sant it mboolem waa daayira bi, muy góor di jigéen. Liggéey bi rëy na, rafet na, sell na te ànd na ak yéene. Kon nag jaaraama.
Bismillah, bismillah. Ku bëgg a siyaar mën ngaa ñëw siyaar, ñu tàmbali liggéey bi. Ku bëgg a siyaar mën ngaa ñëw siyaar. Bismillah. Amar am bayti Amar Amar Moustapha Bang ok.
Wëlbatiku jëlaat.
Jaay la am Cheikh Fall waaw jël Njaay la Njaay. Ñu sant bu baax. Abdoulaye Dieye Dieye Abdoulaye Dieye Dieye. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cheikh Mouhamadinil Moustapha Ibnu Serigne Cheikh Mbacké Madina, ñi ngi lay dalal sa ëtt, di la siyaara, di la ndokkeel ci sa bisu maam bii, di la ñaanal jàmm, fanu gudd ak wér-gu-yaram. Ku ne xam ne ne jamono xat na, màggal gi ni ñu koy màggale fii nga koy màggale sa kër, ak yitte yi seen conférence bi ak yi ci aje yépp, waaye lépp rek nga cëralee ñu lii muy lu rëy ci ñoon, di seere liggéey bi. Saliou Faye la. Mu mel ni tànk yi buñ ko doon misaal duñ ko xàmmee tànk Serigne Cheikh Mbacké Madina mii ci biir ñëwoon toog fii. Noonu la rëyee ci ñun, noonu la ñu yitteelee. Xanaa du ko jar sax wala présenté leen sëriñ bi, sëriñ Moustapha, xam ngeen ko bu baax. Doomi Serigne Cheikh Mbacké Madina la ak soxna maam Faati Bousso Mbacké, moom sëriñ Cheikh Gaynde Fatma, moom soxna Astou Buri, moom sëñ Bachirou, muy kilifa jotaay nag di président d'honneur bi. Ginnaaw ba Jiili Abdou Khadre doone président actif, ñu fekk fi suñu mbokk sëñ maam Cheikh Fall, moom sëñ Gunda, sëñ maam Cheikh Dramé. Bu nuyoo ñu rek ñu yóbbaale nuyoo bépp, waaye ngir bañ a guddal kàddu yi du gudd. Kàddu yi moom ginnaaw nuyoo ak siyaar ak sant Cheikh Abdou Khadir bi tee lay doon wala maam Cheikh Fall, ci kàddu mbooloo mi, jooyal mbooloo mi kàddu yi sëñ bi seere ko. Bu ko defee sëriñ bi sant ay jox leen ay kàddu yu ngeen mën a yóbbuloo ba beneen yoon. Lii rek mooy jotaay bi. Bismillah. Cheikh Abdou Khadir.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Seexul Xaddim bu baax, tey gën a dëgëral sunu yaakaar ci moom, tey yeesalit sunu pas-pas ci moom, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke saa borom mi nga xam ne dara tawu ko, mu yàggal ko fi lool. Di siyaare sunu wasila yi ci biir Sëriñ Cheikh Mbakke Madina, sunu borom dëbb ko kàttan mu wér lool te yàgg lool, ba yéene yim yéene liggéeyal lislaam sunu borom defal ko ci lu kawe njort. Mbokk yi, nu ngi jégglu kàddu yi bu baax.
Ci kanam sëriñ bi nga xam ne nii wutale wuñ ko ak sunu sëriñ bi ci biir, muy Cheikh Moustapha di doomi sëriñ bi, waaye di sunub sëriñ, di sunub xarit, di sunu wasila, di ku baax lool te woyof lool. Dong yi xàmmee ko bu baax ci mbooleem fànn yu bari. Li ko fi indi tey, bala ñoo tàmbali waxtaan wi, nu leeral ko mbooloo mi, ndax loo gis ci àdduna liñ naan lu reen jan jan reenang ca suufam. Waaye Cheikh Moustapha mii, nun mbooloo mi ñoo tànn def ko sun président d'honneur. Président d'honneur nag, xëy na ku ko xamul, moom la arab naan ar-rais sharaf. Loolu xëy na ñi jàng arab danañ ko xam, muy ki nga xam ne nii moom lañ dara jaalee mbooloo mi. Moom it mu nangu ko lool te rafetum xel lool te rafetum xalaat ak nangu ñoo dimbali ci am xelam ak xalaatam. Loolu it muy loo xam ne nii lu rëy la fi nun, ba tax na daaw xat-xati jamono moo taxoon jot a agsi fii ci sun baas bi. Kon sëriñ bi, ginnaaw bi nu sante Yàlla, nu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax, di la siyaare bu baax a baax a baax, di la jot li siyaare bu dong yépp, bàyyiwul kenn, mbooleem ku sëriñ Cheikh Mbacke Madina yilif daal te nga nekk fi ronam, moo xam nga ak dellu ci kër ya, moo xam nga des ci daara ji, ñépp ak lay maase di siyaar. Siyaar boobu suñ ci tuddee kilifay daayira bi rek mu doy sëkk. Su fekkee ci wet gi suñ ca tuddee ku mel ni sëñ Moustapha Amar mais nga xam ne nii moo topp ci nun, ak sëriñ Bada Seen ak sëñ Bachirou mii nga xam ne nii moo jiite organisation bi, ak sëñ Bay Sow mais nga xam ne miin nga ko daanaka mu yóbbu ñëpp. Waaye su dee ci wàll gi, su ci tuddee sëñ Maam Cheikh Dramé mii nga xam ne moo jiite daayira bi, ak sëñ Maam Cheikh Fall mii nga xam ne mooy jëwriñ daara ji, ak ña féetee Dakar suñu Ablaye Dieye, mu doy mu yóbbu ñëpp. Kon Mbàkke, ñëpp ak lay siyaare, di la ñaanal bu baax a baax a baax, di sakk ci yow ñaan bu baax a baax a baax, di ñaanal sëriñ bi bu baax a baax a baax a baax, di la wax ne mbooloo mi ñoo ngi nii ànd ngir Yàlla. Ndax sëriñ bi tey biñ fi demee di fa yóbbu sunub siyaar ba sëñ Maam Cheikh Fall mii moom sëñ Bunda waxee ak moom ba noppi, dafa am kàddu bu ko ca tegal. Daf ne ko tabaarakalla. Tabaarkalla nag baatu wolof la bu mel ne lu gàtt, waaye du baatu wolof, baatu arab la. Ndax tabaarkalla mooy tabaarakallaahu, yal na Yàlla barkeel leen. Kon da ngeen xam ne yéen mbooloo mi, sëriñ bi ñaanal leen tey Yàlla barkeel leen, ne leen lii ngeen def de lu am solo la, waaye li ma ci gën a bëgg mooy ànd gi. Ànd gi nag, ni ma koy waxee, suñu borom a ko njëkk a digle: waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqoo. Duñ ko tàyyi di wax, alxuraan la, du sosu kenn, suñu borom a ko waxal boppam. Aljamaatu rahma, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Aljamaatu nee na woon mbooloo mu ànd bokk pas-pas, bokk yéene, ar rahma luñ jéem mën ko. Kon moo tax ñu naan yërmande mu ci ab ànd. Lu jafe kenn su ko ñaar jéemee mooy dàq la ca kenn ka mën. Lu jafe ñaar su ko mbooloo séqee xëy na ci lay gën a woyof. Kon ànd gi rek moo am solo ci li ñuy def. Moo tax xëy na daaw ñëwoo fii ngir ab xataay, jéem nga sax nag Mbàkke ba sonn, waaye rek suñ borom dogalu ko. Te booba ba ñuy mujj a màggal fële nga fi ñëwoon, ñu nit ñu waxtaanoon suñ biir Dikk fas yéene àndandoo ak suñu mbokk yi nga xam ne ni ñoo féetee ci daara ji ci 30 bi ak mbooleem fu ab section nekk ci réew mi ak bitim réew, àndandoo di màggalee fii, muy loo xam ne nii lu sëriñ bi rafetlu la lool. Saa bu jub see sëñ maam Cheikh Fall mais dem fa wax ak moom la muy wax ak moom, mu sant ca lool te gërëm ca. Kon Mbàkke, na nga seere ne ànd bi ànd la, àndum nawlante, waaye àndandoo ngir suñu borom rekk tax, ndax dafa bokk ci li nga xam ne nii ëllëg yowmal xiyaam suñu borom da koy laaj, muy kóllëre. Ndax li ëpp ci mbooloo mi fii lañ jàngee alxuraan, li ëpp ci mbooloo mi fii lañ dalee, fii lañ jàngee, fii lañ mokkalee, fii lañ bindeeb kaamil, fii lañ jógee dem ca daara tarbiya jo tarbiya waat ba sëriñ bi gërëm leen. Kon defe naa fii archive la ci mbooleem dongab sëriñ Cheikh Mbacke Madina. Defe naa bi mu fiy ñëw lenn ci mbooloo mi fekkee nañ keroog bi sëriñ bi njëkk a dawalee ab otoom jógee fële ca Daaru Xuddoos ñëw dawal ba dugg ci biir 30 bi. Booba fële terrasse bi étage bi nekk, nga xam ne ca koñ ba booba ay muul kese lañ ko rangalee. Sëriñ bi su dikkee lalu basan bàyyi Jóob Sànjiri, yàlla dafay yàgg lool, ñëw nuyoo lañu. Booba sëñ Saaliwa yor daara ji jàngale, yàlla na ko yàlla yërëm. Booba bàyyi sëriñ Wàdd moom it yàlla na ko yàlla yërëm, moo nuy nuyoo leeg sëriñ bi. Kon loola defe naa lu yàgg la. Foofa doon daara di dox di dox ba tey jógewut ca daara jooyee. Te loolee la sëriñ bi bëgg, muy foo xam ne nii dafay tàggatee mbooleem ñi nga xam ne nii seeni waajur am nañ ci ñoom, am nañ ci moom yëg-yëg ak pas-pas ba jox ko ko ngir mu yar leen, yee leen, yéege leen, defal leen yitte, yitte ju kawe, muy alhimma. Ni ki nga xam ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la Cheikhul Xadim xëy bis ne sun borom moo ko wax ne na nga yar mbooloo mi ci himma, rabbi ashaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi fa xat. Loola sun borom moo ko wax Seexul Xaddim. Sëriñ Seex Mbàkke Madina mii it yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ci loolu rek la xiir mbooloo mi, xam ne rek yitte mënta ñàkk, lu mu mën a doon ci àdduna yitte mënta ñàkk. Ku ne xam ne mbooloo mi nii ñu demee yitte rek tax, yitte rek tax lii di mel. Mbooleem seex si ci kër sëriñ seex sépp li ci ëpp seeni sët a ngi fii. Demal ci sëriñ Moustapha Amara nga ne sëriñ maam Cheikh Fall di sëtub Cheikh Fall, sëñ Mbacke Gueye di sëtub Cheikh Adama Gueye, ñoom ñëpp li ëpp ci seex yi sëriñ Touba yëpp am nañu ci àndoon ak sëriñ bi. Te loolu sëriñ bi yar leen, boole leen ak dongo yi nga xam ne nii mel nañ man, mel nañ ni man, ñu ànd di liggéey ba tax fuñ teew doo xàmmee kii mooy kee wala kii mooy kële. Kon loolu defe naa yitte la. Kon Mbàkke nga xam ne mbooloo mi ñu ngi nii, seen jubluwaay nag mooy yëkkati liggéeyub sëriñ bi, àggale liggéeyub sëriñ bi fa mu ko bëggee, muy fexe ba liggéeyu Seexul Xadim bi du des ginnaaw mukk. Loolu rekk mooy seen objectif. Comme ni nga ko waxee barki démb it fàttewuñ ci dara, te loolu insha allahu rabbi noo ngi ciy doxi jéego te ci doxi yitte joo xam ne nii buñ ca jógee insha allahu ñaan nañ yàlla balaa déwén da nga xam ne dox nañ ci jéego yu mag. Kon noo ngi sant mbooloo mi yépp ci kanam sëriñ bi, waaye di sant sëriñ bi ci ak woyofam ak disponibilité, ndax fii may waxe gi yéen day màggal këram, ay bokkam yu góoram fa ak i bokkam yu jigéen, te da leen faa bàyyi ñëw ak i ganam. Kon sëriñ bi ñoo ngi lay jaajëfal bu baax, di la ñaanal bu baax ci barkeb sa waajur yi nga xam ne moo ne ci biir, barkeb sëriñ Mbàkke Madina, barkeb Cheikh Moustapha Karim sa turandoo. Yàlla na la saa borom tëbb ci kattan yi nga xam ne nii sëriñ Touba yore na ko. Te sëriñ bi kat lim yor da koy séddale rek, xàmmeewu ci kenn kenn, ëpp yitte rek, ku la ëpp yitte yaa koy ëpple, ka ko ëppeewut yitte. Kon noo ngi lay ñaanal bu baax, di Di la sant bu baax, di la gërëm bu baax, di dollee dëgëral suñ kóllëre, suñ digg ak yow. Muy président d'honneur gañ la joxoon, tey lañ ko gën a firndeel, tey lañ ko gën a dooleel. Te duñ ci deltu ginnaaw, duñ ci deltu ginnaaw mukk mukk mukk, ba suñ borom gën a jëmalee liggéey bi ñu sumb jëm kanam. Incha allahu rabbi, santees na la bu baax, gërëmees na la bu baax, di la ñaanal nag ci barkeb sa maam yépp, saa borom defal la tedd nga ak teraanga àdduna ak alaaxira, musal la ci mbooleem lu yàqal doomu aadama. Di wëlbatiku di ñaanalaat sëñ Cheikh Madina, suñu borom yàggal ko fi lool, te dongo yit nga ñaanal leen ñoom ñëpp am teraanga te am sutura te ami xéewal. Ndax am murit li ko jig mooy am sutura, am teraanga, ami xéewal. Ndax su ko amee dana tax lépp lu mu bëgg a def ci lu baax mu def ko. Su ko amul nag dana bëri yoo xam ne nii gàllankoor lay doon ci moom. Kon Mbàkke nang leen ñaanal bu baax, te soo dellootee sa sëriñ ba nanga ko xamal ne ko dong yépp bëgg nañ nga ñaanal leen Mbàkke, ñu am xéewal, am sutura, am tedd nga, am teraanga bu baax. Ndax lañ fay mën a toog di wax yaa ñu koy dàq Mbàkke, ndax léppam nga daanaka mën naa ne. Kon nag noo ngi sant bu baax, di gën a dëgëral suñu yaakaar bu baax a baax ci sëriñ bi, di ko ñaanalaat bu baax a baax a baax ci barkeb Seexul Xadim, suñu borom gën kaa kattanal, gën kaa tawféexal ba naal yim yéenee liggéey lislaam suñu borom defal ko ci lu kawe njort. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di baalu mbooloo mépp ak, di baalu mbooloo mépp ak.
Jërëjëf Cheikh Abdou Khadir Bité ci kàddu yu am solo yii di ko seereel sëriñ bi. Mu mel ni ki sëriñ bi ni ko sëriñ bi santaane rek, bi ñu xëyee ci béréb bi jàng nañ fi 24 kaamil, moom lañ ko ubbee, teg ci ay xasit yu takku ak salaatu ala nabi, lépp di ko yéene sëriñ Mbàkke Madina ak réew mépp ñu am jàmm. Di sànni kàddu yu néew nag ko neex sax ci sëriñ bii ngeen jàkkaarloo, muy kenn ci njabootu sëriñ Cheikh Mbàkke Madina. Teewaayam bii mu mel ni teewal na ko ay magam ak rakkam ñëpp ànd ci, muy jiite fii ci mbooloo mi. Jotaayam bi mooy jotaayu ñoom ñëpp ci ñoom. Di ko ñaanal fan gudd lool, ànd ko bu wér. May soññ sama bopp, di soññ mbokk ci dongo yëpp ñu gën a joxaat yitte ak himma njaboot gi, donte am na sax waaye dañ ci soññ baax, ndax wasakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'minin. Sëriñ bi kat ni mu mel ni la ko Yàlla suturaale ak njabootam noonu lañu mel. Seen njaboot tëjuñ seen bunt, ku ñëw ci ñoom ñu jox la yitte ju mag. Dama cee mat seere sëriñ bi léeg-léeg mu laaj ma koo xam ne man sax xaw ma ko ci daara ji, xam nga loolu yitte la ca mag ña. Léeg-léeg mu ne ma amee diw, du ma ko xam sax, xam loolu yitte la. Li ma bëgg a wax rek mooy mbooloo mi ñu gën a joxaat yitte njabootu sëriñ bi. Sëriñ bi kat li ko war ak ñun lépp def na ko, teg na ci yoonu jub, boole ñu ko njaboot, njaboot gi jub fañ war a jub, ndax sëriñ akub taalibe nu sëriñ ba mel sa sëb cër la. Bu melee na mu war a mel da ngay sant rek alhamdulilah, bu meloon neneen nit sëb sëriñ la. Loolu la Yàlla dogal. Yàlla nag bi ñuy suturaal ñu am sëriñ su mat sëriñ ci fépp, nañ leen topp dégg seen ndigal. Bu ñu digalee ñu def, ñu tere ñu bàyyi, du ñu gis ci dara lu ñu xeeb. Ñu góorgóorlu ci loolu bu baax a baax. Di ñaanalaat sëriñ bu baax, di la wax ne ñu ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal, di sàkku mbooloo bi ñaanal la gudd fan rek la ñuy sàkku. Bu gudd fan amee rek lépp am na, gudd fan te wér rek, barki borom Madina. Bu ko defee sëriñ bi dénk ñu ay kàddu ñu dégg ko te jëfee ko, bu ko defee ñëw yeewee ko mu dellu ci kër gi. Bismillah sëriñ. Bismillah. Sëriñ bi neen assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ bi neen mi ngi leen nuyu yéen ñëpp, ku ne sa tur ak sa sant. Nga xam ne na kàddu yi sax du gudd, waaye kàddu yi cant lay doon ak mbégte mu nekk suñu xolam te bàyyi ko ci yéen ñii, ndax nit it noo ko def xam na ko. Nee na wóor na ko ne cër biñ ko jox ak fi ñu ko teg, nee na jàpp na ne sax yelloowu ko, waaye nee na xëy na seen yitte la, seen bëgg lu baax Ak seenu xeeñtu lu baax. Loolu li ko waral
Sama jëmm itam
ne bu ngeen ko defee ci jëmmam itam, ñun ko séqal ñëpp ngeen ko defal. Nee na xëy na
kenn ku ne
kenn ku ne nga ne mooy lii mooy lee. Nee na buñ ko defee moom mii dafa mel ni defal nañ ko ñu ko séqal ñëpp, mooy ay magam ak rakkam.
kenn ku ci ne sax
Nee na kenn ku ne sax
dañu am ngànt war naa leen
nee na buñ ko defoon kum ci noonu ci magam wala rakkam, bu ñu amee ngànt war na leen fee mën a teewal.
jàpp ñëpp ngeen koy def.
Nee na kon noonu moo tax loolu la jàpp ne bu ngeen ko defee moom ñëpp ngeen ko def.
Am ci mbégte moo xam
Nee na ñu xam ne daal am na ci mbégte moo xam ne
misaal sax
nee na mënu ko sax misaal, waaye nee na lu mbégte mi mën a rëy rëy tamit
sas bi ci jàpp
nee na sas wi ci jàpp mu ko ëpp.
sas
Nee na daa jàpp ne sas la ci moom.
fekk muy góorgóorlu
Nee na fekkoon woon muy góorgóorlu,
seen
nee na sañu ñoo bañ a góorgóorlu. Nee na mbooloo moo xam ne say nawle jiital la, nangu kilifteef ci yow,
say
am lu ñu roy ci yow, nangoo déglu say xalaat.
ñu doon kenn mënu see mucc
Nee na njuumte sax kenn mënu ci mucc,
bañ
waaye nee na kon war na góorgóorlu ba du bëri.
gën a soññ bu baax
Nee na kon dañ koo gën a soññ bu baax a baax. Yitte ji Abdou Khadir ji li wax léegi, nee na dana tax ñu gën a am yitte.
dañoo mos a jëm sax jot
Dañoo mës a gëm ne sax yitte moom lépp lu maye gëm naa ne ñàkkuñu ko, lan la gëm incha Allah.
ci des nag mooy ñaan suñu borom
Ne li ci des mooy ñu ñaan suñu borom
ak muy gàllankoor
muy fànq, mu fànq lépp luy gàllankoor, lépp luy yàq ab ànd, suñu borom musal ñu ci, may ñu tawfeex, tawfeexu suñu borom. Nee na bu xasee am tawfeexu suñu borom, bu xasee am lépp ci biir. Yàlla na suñu borom defal tawfeex, jàppandal ñu baax fi ñu bëgg a àggale liggéey ba ñu àggale fu kawee njort.
ñu doon waxtaan ak ñoom bërki démb
Nee li ci des mooy li mu doon wax ak ñoom barki démb rek,
am ñu ko waxtaan ci biir
mu ne xalaat yu ñu doon am di ko waxtaanee ci biir. Nee na loolu moom wax na ko Abdou Khadre. Nee na danañ ci gën a xóotal bu baax a baax. Nee na Abdou Khadre jiw na la ko keroog, mbooloo bu ñuy ànd
njariñ ci am
jariñante gi da ci ëpp solo.
jaayante si
Nee na kenn ku ne ba ngay jaayanteeg sëriñ bi danga ko waxoon ne ko jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira. Nee na àdduna ak àllaaxira nag dara da ca génnul. Kon nee na noonu mu leen ko waxee keroog, lépp lu ñuy xalaat, lépp lu ñuy yëngu war naa doon luy jur njariñul tey ak njariñul ëllëg. Loolu lañ xam ne mooy suñu yitte. Waaw, nee na bu sañoon mbooloo mu am ci ndam loo xam ne
am ci la ngay def.
mbooloo mu bëggate am ndam ca la muy def ci mii la koy roye. Alhamdulilah. Nee na loolu moo ci yitteem, moo ci yéeneem. Nee na Yàlla na suñu borom boole jàppale ñu defal ne tawfeex ñëpp. Jërëjëf Mbacke, sant nañ bu baax yow itam Mbacke. Macha Allah, kàddu yi rafet na lool. Yàlla na Yàlla guddal fan wi, wéral cër yi, barakatu Cheikh al Khadim. Fu waaye nekk tàllal sa loxo, sëriñ bi ñaan, bu ko defee dellu ci yitte yi. Bismillah. Amin, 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 amin. Allahumma amin, amin, allahumma amin. Jërëjëf Mbacke.
Foo jàng daara alif foo toll? Da ngay toppaat benn yoon nga wàcc. Looy tere par équipe? Ñaata nga tere suba? Ñaata équipe nga tere suba?